Ndax tey réew mee ñàkk.
Waaw, réew mee ñàkk.
Waaye itam Sénégal a ñàkk.
Réew mee ñàkk, Sénégal a ñàkk. Message bi tàmbali nañ ko démb. Am na lu nu def ci moom, dina gën a yaatu. Dimanche dinañu wéyal li nga xamante ni moom la ñu liggéey ci moom. Waaye ñu war ci jàng lan? Rafetal, xam ne ñun kese la. Takkusaan yi su néewee jeex, su bëree jeex, na lépp rafet. Misaalu Yàlla, àddunaa ngi nii, gis nga ko nii mu demee tey. Sunu papa Mbaye Guèye la bëreeloon. Ñu naan làmb ji fa amoon, verdict bi la ñuy xaar ba tey. Verdict boobu kon du ma sa feeñ. Gis nga li ñu rawante, Yàlla Yàlla wanale leen ci àjjana yi gën a kawe. Ñu war cee jàng rek, rafetal, moytu ànd jaayante, tàggoo jëwante.
Jëwante. Ay ca duma la tee, ndax ku nekk xam na itam yaa ngi ci liggéey bi depuis lors di organiser muy rafet lool. Yow tamit nga nekk suñu correspondant boo xam ne nii ñëpp xam nañ la, presse bi yëpp itam di la gërëm bu baax a baax a baax.
Di ko jaalee Balla Gaye, di ko jaalee Sa Thiès, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana si barke xasida yi. Lii nag soññe la si ñëpp. Àddina moom jeex na, def lu baax rek moo am solo, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci barke si vraiment. Mais métti na trop, métti na trop, waaw.
Te loo yëg sa xol?
Waaw, xanaa xol bu métti rek, waaye nag suñu borom kenn du xëccoog moom. Waaw, su bëggee ku bëgg ñàkk, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana si barke xasida yi.
Ousa, tey ñu gis ni mbër yëpp daje nañ fi. Waaye yéen itam bi ngeen yëgee li nga xam ne nii mooy décès bi, lan ngay yëg? Ñi ngi ñëw gis la bi nga génnee ci armeel yi ngeen jébbal suñu borom ki nga xam ne nii mooy suñu papa Double Less, lan ngeen yëg?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga lii moom soññe la si ñëpp, te xam ni moom maam bakkan bu ñam dund rek dina ñam dee. Waaw, dañ koy ñaanal rek suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Lii ñëpp ci jaar du jaas, waaye dañ koy ñaanal suñu borom yërëm ko rek, xare ko àjjana. Mais soññe la si doomu aadama yëpp, gars yi war a góorgóorlu rek, gën a jaamu Yàlla.
Ban conseil ngay jox Balla Gaye actuellement, nga xam ni fi mu toll nii sol na dallu bàyyi mu jot ko, moom moo jël relève bi, jiite ñi nga xam ne nii ñooy famille Double Less, ban conseil nga koy jox?
Waaw, du ko ñu wax rek, du ko ñaanal xolu muñ, mu góorgóorlu, xam ni maanaam papam dem na, mais suñu borom moom lu mu yëkkati yóbbu, lu mu yóbbu rek mën na fa bàyyi keneen. Moom tey mooy kilifa gi, mais na góorgóorlu rek, xam ni Yàlla bëri na sutura, mais Yàlla na ko Yàlla taxaw mook Sa Thiès yëpp. Luñ bëgg daal, suñu borom may leen xolu muñ, dafa leen tawfeex ak xéewal ci barke Sëñ Tuubaa.
Ay ca moo nekk noonu, gis leen ko. Nee naa mbër yëpp tey ñu ngi fi nga xam ne nii mooy armeelu Yoff. Yaakaar naa ñoom ñëpp seen xol itam fees na ngir ki nga xam ne nii mooy seen baay bu sell boobu di Double Less. Waaye yaakaar naa lu ñuy gën a dem, yéen a ngi gis nii tey mën naa ni ñëpp a ñëw, autorités yi ñi ngi fi, lamb ñi ngi fi, ñëpp ñi ngi fi ngir lan? Jëmm ju baax jooju di Double Less. Ba tey yéen a ngi gis, yéen a ngi gis, jébbal nañ ko suñu borom ba noppi. Ba tax na muy Géejawaay di Casamance, réew mi fu nekk nit jóge na fa à travers le monde. Yaakaar naa lii yey réew, lii yey làmb. Tey boo xoolee doomi làmb ñëpp a ñëw, ngay dégg ay kalimatu laa ilaha illallah mubbin li jil fatalil awli walidayni. Yéen a ngi gis ñu yëkkati ay xasida, ñu ngi yëkkati ay xasida ba tey. Defe naa ni kenn mësul gis lu mel nii. Balla Gaye mënuñu koo am actuellement.